Bismillah.
Asalaamaaleykum sunu mbokk yi, yéen ñi xamante ni yéen a nga safaaw sunu chaîne bu bees bi di Wade TV Pire. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziare, di leen bégg bu wér a wér, di leen ñaanal Yàlla dafa leen jàmm ak xéewal. Ñoo ngi ñëw ak yéen ci vidéo yu am njariñ ñu leen di indil bis bu nekk. Vidéo bii nag ñu leen di indil tey jii muy ñaan koo xamante ni mi ngi dox ci alam nasra, muy ubbikaay. Képp koo xamante ni dangaa bëgg bayre wala nga bëgg a ubbiku ci lépp loo xamante ni yaa ngi siy liggéey ak bépp liggéey bu mu doon, nga bëgg ci ak ubbiku rek, jëlal ñaan gi ñu lay wax nga binde ko nii ñu la ko waxee. Yaa ngi bind alam nasra ba saar bi jeex, nga bind ko 313. Boo ko bindee nga def ko saafara, wut doomi déem, ñu koy wax doomi siddéem, nga wut si 313 doomi siddéem, nga boole ko ak saafara si, wut bidon bu mag wala siwo bu mag, nga gas ba mu xóot, nga suul ko ci 7 fan, nga sulli ko, jël saafara sa mu ànd ak doomi déem yi, nga di ko sangoo 7 jours. Boo paree nag nga desal ci ndox mi di ci sangu altine ak alxames. Incha allahu sunu boroom dina la ubbi ubbiku gu wóor gu saf-sàpp lool, mu ànd ak bayra nag boo xamante ni ci lépp loo yëngu rek incha allahu nit ñi den la jublu. Sunu mbokk yi, yéen ñi xam ne yéen safoo sunu chaîne bi di Wade TV Pire, ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax, di ñaan nag képp koo xam ne am nga si ñun aajo rek nga jaar ci sunu numéro yi ñu déggante, bépp aajo boo am incha allahu dinañu ko taxawu. Jërë ngeen jëf.